Man sama papa prospecteur minier la woon. Pour ñu ko xamul, mooy ñiy liggéey ci mine yi. Mi ngi doon liggéeyee Société sénégalaise des phosphates de Thiès, SSPT, bu nekk Lam-Lam à Thiès. Foofu boo fay liggéeyee, ay cité la rek, fa ngeen di dëkk ak seeni doom. Man foofu laa dëkk ba ni ma amee entrée en sixième laa door a ñëw Dakar. Mais bi may gën a di nekk ndaw, nga xam ne dama jege sama papa lool, takku ko lool it, dama daan ànd ak moom dugg ci otoom rek, bugg a xool sama papa lu muy liggéey. Suñu àndee dañ daan dem ci mine yi, mu yóbbu ma zone 8, Lantinoor, Alokaañ, may xool phosphate yi, di gis affaire yi nu mu yànjee. Su ma daan ñibbi damay kontaan, dama naan sama papa patron bu mag la, loolu laa daan jàpp. Mais bi may gën di màgg, di gën di xàmmee, laa xam ne ndeke ñun suñu papa yi tubaab yi la ñuy liggéeyal. Phosphate bi Sénégal moomu ko, dañ koo jaay tubaab yi. Et c'est vraiment dommage que ñun lu ñu moom, ñun doomu Sénégal, jëriñoowuñ ko. Zircon am na fi, géej gi laa doon wax sànq, mooy ressource halieutique yi. Sénégal li mu mënoon am ci géej gi, waaye jëriñoo wuñ ko, tubaab gee koy jëriñoo. Géej gi kay lu mu mën kay mooy yóbbu suñu ndaw yi rek. Ñu ci bëri des nañ ci géej gi, ñu ci bëri dee nañu ci géej gi tey. Maa ko Coulibantang gi ma jógee, nga xam ne sama papa foofu la sokkee kooy commune bi rek, li fa des ci géej gi ci seeni ay ndaw, mënuma koo compter. Moo tax mënuma leen sax jox ay chiffres. Te loolu c'est valable pour tout le Sénégal. Ndaw yaa ngi dem. Sénégal am na lu ne, ba am na pétrole bi nga xamante ne moom la ñëpp di bàkkoo. Waaye nee naa leen pétrole boobu it, ah, nar na bett ñu bëri de, ndax lu mu bi ci am, gars yi luubal nañ pétrole bi yëpp, dara desetu, dara deseetuñ ko. Bi ma demee nag toog def taxaw jàngat boobu yëpp, dama ne nag il est temps man Queen Biz ma jóg xeexal sama réew, xeexal sama jeunesse, avec l'aide bien sûr des jeunes, parce que benn lam mënul yëngu te benn nit mënul xeex. Ba tax na tey damay gën a di tàllalaat loxo ndaw ñi, yéen ñëpp ngeen jóg, ñu conscient ci lii nekk di ñu dal nii. Xeexalum nag suñu bopp, ndax bu ku ne doon xeexal boppam, amaana kon damay toog tëdd nelaw. Waaye dañuy xeexal suñu réew, xeexal suñuy rakk, xeexal suñuy doom. Émeute yi fi amoon mars passé, bi ñuy jàppoon président Ousmane, bi ñuy jàppoon Ousmane Sonko, gouvernement bi dañoo taxaw wax ne du dara, jeunesse bi ñoo amul liggéey, ñoo kii, xam nga situation jeunesse bi ñoo précaire, loolu lañu waxoon. Mais li ma ci jaaxal mooy ni que ñoom dañu toog ba 9 ans door a xam souffrance su Sénégalais yi. Ñu toog ba 10 ans, président de la République commencé naan day def jokkoo ak ndaw ñi. Waay waay Sénégal, yeewu leen. Ku leen mënul dimbale ci 10 ans, bu ko desee 2 at wala benn at ak xaaj, mënu leen dimbale. Loolu ay naxe la, man gëwma loolu. Waaye damay sant Yàlla nag bi nga xamante ne man bi may wax sànq ci phosphate bi, ah, loolu laa doon waxaale, foog ma signalé ko. Dama ne président Macky Sall foofu la doon stage, premier stage mi, ndax liggéey na sama bureau papa. Ah waaw, ah tamit foog ñu wax ko. Sama yaay bu daan tibbal sama papa ceeb bi, ñoom ñëpp dañ ciy lekk. Donc sant Yàlla. Waaye tey damay kontaan ba dama naan man bokk naa ci rare artistes yi nga xam ne musuñu nekk di am favoru régime bi fi nekk. Moo ma tax a tey am fit di wax. Mës naa taseeg benn jour Farba Ngom, am na fu ñu tase, mu naan ma Queen Biz, moom ci boppam moo wax: "Ah yow de bokkoo ci artistes yi nga xamante ne su ma daan joxe xaru tabaski yeeg enveloppe yi, musuma la cee jox, bokkoo ci." Ma ne alhamdulilah. Ca laa yëg ni sax ndeke am na artistes yoo xam ne première dame da leen di may xar ak ay enveloppe. Waaye man damay sant Yàlla ba bokkuma ci loolu, tax ndax Wolof Njaay dafa ne ku la abali bët fu ko neex ngay xool, te man damaa bëgg a libre. Liberté boobu tey moo ma may tey ma am sañ-sañu taxaw di wax, di doomu réew mi nag, dëkk ci réew mi, pour ñu naan Queen Biz lu tax muy wax wala yow yaay kan pour wax. Yàlla may na ma ma juddoo fi, yaroo fi, di sénégalaise, màggee fii. Yàlla may ma tuut ci carrière gi ma nekk. Di leen ci remercier yéen presse bi, ndax jàpp ngeen ci lu bëri. Waaye Yàlla it may ma ma jàng, ndax xëy na ñëpp mënuñu xamandoo lépp, waaye amaana ñi ma bokkal promo xam nañu. Je suis juriste de formation, pour vous le rappeler. Donc xëy na du ma ci sori, mais dund naa lu bëri université, ba tax na su may wax moo université yi, étudiants yi li ñuy jànkonteel, man xam naa ko.
Ndax it ba ma nekkee université, man engagement commencé wu ma ko léegi ah, ndax bokkoon naa ci mouvement étudiant, nekkoon délégué amical yaa xamante ni liste bi daan représenté ñun suñu faculté, ñaari jigéen a ci bokkoon, ñi ci des yëpp ay góor la, tellement que c'était dur, xeex bi dafa metti ba jigéen ñi bëgguñu ci dugg. Ñun ñaari jigéen ñoo ci bokkoon. Dan daan dem front di xeexi ak policiers yi, dañuy dem di dàkkante, di sànnante xeex, lu ñuy def ci front rek def naa ko. Te it bu ma leen fàttalikoo ne, bu ma leen fàttalee ne 2009, tey xam nga engagement dafa xew, wala nit ñi naan Queen dangaa bëgg a riirandoo, may bëgg di fàttali Sénégalais yi ne leen 2009 génneeguma sax album, siiwuma, kenn xamuma, waaye je fais partie des rares artistes à l'époque, bu dul wax man kese it, pour ne pas kii, maa taxaw jël sama guitare woy fi wàllu Sénégalais yëpp apprécier ko. Non, damay bëgg di fàttali rek pour nit ñi xam ne que wala ñi naan ne riirandoo ko ci dugal wala engagement dafa xew rek mu bëgg a wax jóg. Queen ba muy jóg boobu foog naa ñu bëri jóguñu, waaye tey boo waralee tamit boo leen gisee aussi yéex a jóg bi, dama bokkoon ci ñu jàppoon ne rek ne nit boo ko falee danga koy may temps, may ko mu liggéey. Waaye ñii dañoo gàtt xel, dañoo ëppal ci li ñuy def. Ñoom seen bopp moo leen intéressé ak seeni ay doom. Dama leen di wax seeni ay doom, seen benn doom bu ci gën a ndaw mën na dundal 1000 familles ci ñun ñi ñëpp. Et je vous parle en connaissance de cause, parce que man maa ngi ci milieu, lu ma leen wax ngeen war koo mën a gëm. Te suñu alal la ñuy jël di ci bànneexu, suñu alal la ñu yor di ci def lu leen neex. Tey nag le Sénégal va changer avec la naissance de ce mouvement. Ñun Sénégalais ñooy taxaw, ñun jeunes yi, ñun jeunes yi ñooy taxaw xeexal suñu réew. Ñun jeunes yi ñoo jóg. C'est pas pour des questions d'intérêt personnel, non, non, parce que bu doon intérêt personnel ku ne mën nga gérer sa bopp, kon xëy na duma fi sonn dina ci naaj bi di wax bay bëgg a dee. Mais gis nga bu ñu toogee li olof naan luy raam ca ñag ba la jëm, bu ñu toogee dinañ fi dem ba mag ba màgget toog di jooy, suñu doom yi ñëw di jooy, ndax ñoom liggéeyaluñu Sénégal, seen bopp la ñuy liggéeyal, dañu nekk di profité wu ci Sénégal. Bu ñu jógee ci loolu ñëw ci situation actuelle, situation politique bi, ñu gis aussi ni que injustice bi nekk ci Sénégal moo tax ñu nit ñu jóg di jàppale xeex, di jàppale waa Yewwi ci xeex bi. Ndax président de la République, dama jàpp ne buñ la falee yow da nga war a nekk mbëru réew mi, ñu jël la teg la ci kanam ngay bëreel Sénégal pour intérêt Sénégal. Waaye ñu fal la yow nga ñëw di bëreel say doomu réew, ñii nga mbot, ñii nga galgal, ñii nga daane, ñii nga box. Man loolu laa gis, loolu la nekk di def waa Yewwi ak waa Wallu seen liste bi nii. Et c'est injuste. Bu fekkoon ñeme na nañ bàyyi ñëpp rek sëgg bëre, loolu mooy démocratie. Ku gañe yaa gañe, te ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu jàpp tëj. Man xeex bi dama cee takk rip, nit ñi dañ ma naan waa Queen kii, mais man injustice, ñun suñu mouvement bi injustice la ñuy xeex. Boo leen duggee ci panelu MJR di ngeen xam ne MJR injustice rek lay xeex, ndax rupture moo ñu tax a jóg. Te lépp lu ñu gis ci réew mi lu dul yoon dañuy taxaw xeex. On est décidé te dañu déterminé te duñu dellu gannaaw. Ah, Queen Biz nag damay wax presse bi, ce n'est plus la Queen Biz d'avant, ah, bi fi doon nekk di ree di kaf di kii. Léegi les choses sérieuses ont commencé, le véritable combat a commencé. Te ngeen xamee ko noonu, tey dañuy fas yéene nekk góor, takk basket yi, soldat yi, takk def casquette yi, dañuy jàmmaarloog ñoom, parce que ñii ku jàmmaarloog ñoom rek la ñu xam. Dama leen di invité nag yéen jeunesse, bu kenn dellu gannaaw, ah, amul ragal, amul ragal. Li ñu moom dañ koy foqati, jël ko, jël suñu réew, gérer ko suñu bopp.